Waat naa ni lii may buur la, yow yaay, yow yaay boroomi leeri. Mbaax du weesu mbaax, waaw wallaay du weesu mbaaxe borom diwaan. Cheikh ma paate si la ngaare ay. Waat naa ni lii may buur la, yow yaay boroomi leeri. Illallah, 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 illallah. Waat naa ni lii may buur la, yow yaay, yow yaay boroomi leeri. Illallah, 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 wo, illallah. Modou Kara borom diwaane. Waat naa ni lii may buur la, yow yaay, yow yaay boroomi leeri. Yàlla, Yàlla fal, Yonent bi fal, Maam Bamba fal, ngay faloo yaaram. Waat naa ni lii may buur la, yow yaay, yow yaay boroomi leeri. Yàlla, Yàlla fal, Yonent bi fal woo yaay. Waat naa ni lii may buur laay, yow yaay boroomi leer. Mbaax du weesu mbaaxe borom diwaane. Waat naa ni lii may buur la, yow yaay, yow yaay boroomi leeri. Yàlla, Yàlla fal, Yonent bi faloo waay. Yàlla, Yàlla fal borom diwaan. Yonent bi faloo waay. Waat naa ne, waat naa ne, waat naa ne lii daal may buur la, yow yaay, yow yaay boroomi leeri. Mbaax du weesu mbaax, du weesu mbaax borom diwaane. Waat naa ni lii may buur la, yow yaay.
Salaamaaleykum, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen baal àq. Bon, dañoo jàpp ne dañoo war a jàppaat beneen réunion avant màggal gi ñëw. Loolu moo taxan tey ji ñu daje fi. Li ñu fi doon dajale nag mooy dañoo neen màggal gi bala muy ñëw dafa amoon ay nit yoo xam ne dañ leen sasoon, kenn ku ne ñu ne la utal ñu nangam. Ku ci mel ni Gora Touré am na ay matériel yu ñu ko sasoon, Baara Sakho am na lu ñu ko sasoon, Ibra Touré itam am na lu ñu ko sasoon. Xam naa du ñàkk ñoom ñooñu dañu wax lañ leen liggéey la woon, fan lañ ci toll. Leen la ci toggeen itam dañoo waxoon ci ndigal sëñ Moustapha na ngeen def benn tournée Bawol wër taalibe yi, parce que yëguma gi dafa xaw a bari te it lu ñëpp bokk dañ koy waxtaane. Moo waroon dimanche passé man Baye Boole ak Pa Mour Diba ak Kara Sarr jot nañoo wër àll Bawol bi, wër bu am solo nag, bu am njàngat, parce que dëkk boo dem dañ lay jàppee ni sëñ moo fi ñëw, rien que ndax ndawal sëñ bi. Loolu lu ma ciy jot seetlu la, di leen bàyyi xel suñ jotaay bi, comme ñun ñi nga xamante ne ay dongo yu tekkiwu dara lañ, buñ demee ci ab dëkk ñu jàppe ñu ndawal sëñ bi, kon doomu sëñ bi bu toogee nañ rafetal wax ji te di ko bàyyiwaale xel, bañ a def yëfi pëccëxoo, parce que bu sëñ Kara toogoon am na ci bëri yoo xamante ni suñ comportement yi day ñàkk. Sëñ Moustapha nag bu toogee yaakaar naa ne war na koo mën a doy ndaw sëkk. Nañ koy bàyyiwaale xel, donte réunion nag ay waxtaan ay idée la, ndax lu ñëpp bokk la, mais nañ koy sóoraale ci yenn yi. Ndax sëñ Kara chaque fois bu ñuy wax réunion danaan du ma ñëw, ndax su ma ñëwee ni ngeen war a waxtaane du ngeen di waxtaane. Kon it bu fekkee waxtaan mënta ñàkk, ndax sëñ Kara xëy sëñ Tafa démocrate la, nañ koy sóoraale ci yenn yi. Leneen li ci des mooy réunion bi ñu mujj a daje, ndax ci wàllu xaalis la ñuy wax, ndax li ñu soxla xaalis moo koy def. Dañu ne woon dañoo am budget wu 3 millions 500 pour màggal gi mat.
Loolu la ñu waxoon, maanaam 3 millions ak genn wàll pour màggal gi rafet. Léegi bu mujj bi jotoon nañ fee dajale 394 500. Loolu lañ fi jotoon a dajale. Bon, biñ ci defee ay dépenses, mu des 360 000. 360 000 yooyu ci lañ jël 30 000 loué ci ab clando, parce que amuñu woon oto bu ñu yóbbu. Sëñ Tafa la jënte benn oto, ñu fay ko 30 000, ci la ñu def tournée. Donc boo jëlee 360 000 nga génne ci 30 000 yooyu, day des 330 000. Léegi 330 000 yooyu, biñ duggee ci àll bi di wëndeelu, jot nañoo taxale ci àll bi 64 500. Donc boo jëlee 64 500 yooyu, 64 500 yi dolli waat ca 330 000 ya, da ngay taxawaat ci 394 000. Donc tey jii bi ñu toogee fii, am nañ ci kees gi 394 000. Léegi tey jii bi ñu waxtaanee dajale liñ fi jot a dajale tey jii toll na ci 870 500. Ngeen mën ngeen jégal ma nag bu baax a baax ci bu ma ko mënta faram-fàccee ci quoi, 870 500. Léegi loolu bu ñu ko boolee mu ngi nekk 1 264 500. Donc tey jii jot nañ fee dajale 1 264 500 francs. Loolu ci xaalis lañ fi dajale gun. Te buñ fàttali suñ budget, parce que budget mooy li nga teg sa bët, muy 2 millions 500, alors que sax amaguñ 3 millions 500 du moins, alors que amaguñ sax 2 millions. Kon liggéey bi jàpp nañ ne des na, donte nag xel xaw naa dal tuuti ndax xëy na am na daayira ñëwagut, waaye ñi des nañ leen gën a soññu. Leneen la ci des mooy am na mbokk yu nekk Italie, suñ mbokki taalibe ñoom tamit xëy na participer nañ ci màggal gi, ndax daaw dañoo indi woon 118 bool. Ren jii ñu indiwaat ak ñëwaat ak meneen ak waneen façon, beneen xar kanam. Indi nañ 10 cin, indi nañ 10 kuddu, indi nañ 10 inde ak 40 boolaat encore. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di remercier bu baax a baax waa daayira Italie bi. Te kenn ku nekk itam li ngay def rek mooy roy ci ñoom, parce que sëñ moom bu fekkente ne kon nañ ci lii, ku mën a indi bool indi, ku mën a indi leneen indi, bu yàggee luyaas bi nga xamante ne ci lañ jëm, te buñ demee bu dugg ci waxtaan wi ci wutam bagage yi, da ngeen xam ne moo ñu gën a sonal, ndax da nga luye ji fay xaalis, di nga luye ji jële ko, luye delloo ji ko carburant bi. Loolu nag bu ñu ci Yàlla dimbalee ba ñu loolu yëpp tegeeku ñu, wax dëgg Yàlla suñu màggal mën naa gën a rafet. Waaye tant que loolu weesuñu ko moom, dañuy dépense rek di jox ay nit. Léegi nag yaakaar naa ne compte rendu bi mat na foofu. Li ñu war a waxtaane nag mooy dépense yi, parce que dépense yi leen na maanaam lii dañ koy avance, kii nangul avance day matal. Li nga xamante ne borom day nangu avance li fi ne te seen ñi koy saytu ñu jël ab somme ne leen dem leen ngeen lijjanti nu lii. Li nga xamante ne nag day dem ca marché ba amul avance, ñu jël xool loolu nu lu mel ni am dugg teg ko ci loxol nit koo ko saytu ko. Donc loolu ci la ñuy waxtaane tey, waaye lépp rek ñu def ko ci ay mbokk taalibe bi lañ bañ cee warante wala lu demee noonu. Donc si ndigalu Sëñ Tafa dafa jàpp ne débat bi il faut ñu organiser ko. Li ñu koy organiser mooy lan? Baye Ousmane Diaw moom lañu njëkk a jox kàddu gi, buñ ca jógee jox Baye Bolla Ndiaye kàddu gi, buñ ca jógee jox Pape Ndiaye mu njaareem kàddu gi, buñ ci jógee ci soxna yi ñu jox Maam Jaara Lo kàddu gi, buñ si jógee keneen koo xamante ni taatan nga ci wax jooju loo wala yokku wala loo waay war a wàññi wala li nga naroon a wax wax nañ koo pare. Loolu mooy tax débat bi organisé wu. Loolu daal moo nekkoon li nga xamante ni tey ji moom lañu bëgg waxtaane. Ñu ngi tuub bu baax di jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yawmi din. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin. Amiin. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb sëñ diwaan, barkeb sëñ diwaan, barkeb sëñ diwaan. Asalaamaaleykum mbokk yi. Bismillah. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu àq, di leen baal àq, di waxtaan ak yéen ci li nu bokk. Ca kenn ku ne xar sa tànku tubéy ci mu jag. Liy jag gi mooy danoo bëgg kër guñ tudd teg ca suñ kër gi, ca taalibe yi dong koy def. Sëriñ si moom na ma Yàlla baal, daanaka xaw na ma mën ne ñëpp benn la, Sëriñ Tuubaa rek a fi nekk. Waaye nag kenn ku ne am na foo féete sa kër it, boo sañoon mu mel mu gën a nekk modèle ci yoonu Sëriñ Tuubaa. La koy def nag mooy mbooloo mu ànd nekk benn, di tagan, di yëkkateendoo, di tegandoo. Loolu mooy doole ji. Nun daayirab Italie ci turu Alaaji Mbay ak kii waa ji nu ci dañ mu tudd Seex Salaan, daaw andi woon nan 118 bool.
Ren, comme ni mu ko waxee, andi nañ mbana yi, participer nañ ci fédération bi 20 000 moom lañ ci participer ren ak mbana yi. Gannaaw bu loolu jàllee, liñ bëgg nu bokk ci waxtaan nun ñëpp mooy ci kër gi, ci fédération bi, ci dayra yi. Ndax ñii wax nañ mën a 50 dayra am na ci kër sëñ Modou Kara Sylla, ca dégguma ñu wax ci benn dayra bu bokk Europe. Kon 50 dayra yi wala diire na ëpp na ko, ndax dayra yi nekk Europe ëpp na lu mu néew néew war naa mat 10 wala fukk ak nangam. Waaye nag tant que defuñu ko liste, ñu bind dayra bu ne ak membre ya, wala ñu bind dayra bu ne ak président ba, duñu mën a xam nombre bi. Kon loolu maa ngi leen di ñaan, bu fekkee ne xaju fii, bu màggal gi jàllee ñu jël benn réunion man koo confirmer, ñu mën a xam dayra yi nekk Europe ñaata la ak Asie, mën a xam dayra yi nekk Afrique ñaata la, mën a xam dayra yi nekk Sénégal ñaata la. Bu nu ko defee ci biir loolu, dayra ak fédération bokkuñu, kenn waru leen a méngale. Fédération, fédération la tudd, muy dayra yu bokk genn kër, ca bokkuñu fenn fu ñuy liggéey, bokkuñu fenn fu ñuy yëngutoo, bokkuñu fenn fu ñu nekk. Kenn ku ne fa nga nekk di fa yëngutu, nga wubbi fa ab dayra, wut fa say élément, ñu boole dayra yooyu yëpp def ko benn fédération. Ci biir fédération boobu, li ma ci xamoon, président bi ci boppam moo war di coordonner ak dayra yi nga xam ne moom la séqal fédération bi. Bu fekkee ne ab liggéey am na, lu liggéey ba rëy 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 rëy, bu ko fédération bu woo dayra yi ñu wuy si ko, kenn ku nekk doole ja nga man, liggéey boobee dana jag ca kenn du ko yëg. Duñ dem fenn di fa tàllal loxo, muy Europe muy Asie, fu mu ci mën di doon duñ fa dem di ko tàllal loxo ca dana mat. Kon nañu waxtaanaat ci biir dayra yi ak fédération bi. Ki moom dayra bi nga xam ne moom mooy njiital dayra bi, na woo ab dayraam, coordonné leen, na leen nañu réunion bis sàngam. Bis boobee ku bokk ca dayra ba ñëwal, yaa xam da ngay indi sa 10 dërëm, yaa xam da ngay indi sa téeméer, yaa xam da ngay indi sa junni, yaa xam looy indi, dayra baa ko tax a jóg. Fédération ay dayra lay woo, woowul ay personne, ndax fédération mënut a dajale ay personne. Ay membre yi dayra la mën a woo, muy président yi dayra. Président yi dayra yooyu bu leen coordonné, moo xam Moustapha mu mag a yor dayra ba, wala Moustapha mu ndaw, wala keneen ku ngeen mën a jiital, mooy coordonné ak dayra yooye, na leen léegi kat kër gi soxla nañ 10 millions. 10 millions yooyu nañu bokk benn réunion, nun nga xam ne ñooy président dayra yi, fekk si fédération bi ñu waxtaan ndax am 10 millions yi nuñ koy diffuser ci biir dayra yi. Dayra ba war a am 10 000 francs na joxe 10 000 francs, dayra ba war a am 100 000 francs na ko joxe, dayra ba war a am 500 000 francs na ko joxe, ndax kenn ku ne xam nga lu jaadu. Bu ko defee, bu ñu coordonné ak dayra yooyu yëpp, kenn ku ne nag dem ca sab dayra nag woo sa mbooloo, xamal leen na leen kët kër sëñ ba kët am nañ fa sasu 50 000, nan seet nun koy organiser. Yéen a xam seen dayra, kenn ku ne day joxe 10 000, yéen a xam benn walante jógee joxe 50 000 ya. Fédération moom li mu soxla mooy 50 000 yim la laaj andi ko. Dayra Alaaji Mbay ñoom ba nekk ca ak kii Salaan ca nekk ca Italie, Cheikh Salaan, ñu ne leen yéen kat na ngeen indi 100 000. Ñoo xam nan la ñuy récupérer 100 000, parce que 100 000 buñ dajaloo woon fii ndong Italie, na kenn ku ne na joxe 20 euro, lee mu mat million. Ndax lii ma fi indi 18 nit la, ca ña ca gën a ëpp luñ joxe, joxe wuñ 40 euros, ay 30 euros ak 20 euros dong lañ joxe, ca lii dem na ci 100 000, ndax 480 000 la, 88 la. Kon loolu mbooloo lu ñu séq mën naa bañ a diis ca day faju, nañ ko bëggee lañ koy defee. Waaye bu kenn ku ne nekkee naan maay yóbboog maay def lii, dana yeex a sotti. Na lépp ca sëñ ba la jëm gaa. Tey nu dajale fii lii tey, bu kenn ku ne ngaa bon sa 20 euro jox ko sëñ bi, lii du dajee, c'est joxe nga ko. Kon léegi li gën mooy nañu xool fédération bi nan lañ koy soutenir, ca soutenir bi mooy dayra ya ko man. Njiital fédération moom li mu man woote dong la man. Sëñ bi kat nee na nangam nañ ko def, fédération bi woo membre yi dayra yi, dayra bi na leen kat sëñ bi soxla na nangam, nan dajee ndax nu mën a def nangam. Waaye dayra ak fédération bokkuñu, dayra ak fédération bokkuñu.
Léegi nañ ci góorgóorlu ca jàpp ci. Kenn ku ne na nga ci jàpp ca ñu xam ne ab daayira ak fédération moom du ñu bokk ba dinañ tukki. Ay daayira ñooy dajaloo doog a nekk fédération. Waaye nii ngeen di def nii, Baye Bolle mii day woote ab daayiraam. Bis boo xamee ne Yàlla dogal na ñu dem ba fédération bi soxla daayira yëpp, sëñ Moustapha mii Njeñ wala sëñ Moustapha mu mag, mais ku ci mën a jiite, koo xam ne moo yor fédération bi, mooy wax Baye Bolle, damaa bëgg ñu annoncé daayira yi, ne leen bis sangam coordonné nañ leen, ñoom ñëpp nañ ñëw, ndax dañoo war a liggéey temps ci kër sëñ bi. Baye Bolle mi buñ ko ne woon demal yëkkati bâtiment bee ca kër sëñ ba, mu yem ci dayraam bi wala gileem gi muy laaj lee du yot du sotti de. Il faut ñu woo dayra yi, ñu coordonné wu ci fédération bi, mën a séq 10 millions, kenn ku ne boo ca waree def 500 000 def ca, ka ca war a def 1 million def ko, ba 10 millions yi complété ci kenn du gaañu. Dayra yi Daaru Xuddoos yi, li ñuy siiw ak nekk ci kanam lépp dañoo man ko nekk benn dong. Bu ñu teqali ko woon dootu sotti, dootuñu mën kenn. Waaye fii mu ne bu kenn waxee loo xam ne ci kër sëñ ba la jëm, daanaka yow mi ko wax sax boo yeexee yaay mujj a teg. Yow mi ko doon wax comme nii ma toogee di wax, bu doon daayira waa Daaru Xuddoos yi bu ñu yeexee, man mi doon mujj a wax maay mujj, ma xefee maay mujj a teg. Ak ca Italie fépp nag laa gis, man maa teg sama bët. Xam nga ne nettaliwuñ ma, damaa dem ci seeni mbooloo, dem ci seeni daayira. Sunu daayira Italie bee nuy jébbal Serigne Touba, 14 daayira la. Buñ ko dajalee mu néew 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 néew, dana ma 30 millions wala 40 millions. Mais daayira bu nekk dañ la naan seetal la nga mën nga indi ko. Bii daayira indi 10 000 euros, bee daayira indi 15 000 euros, bii daayira indi 2000 euros, parce que moom la man. Daayira noonu lay doxee. Dañuy wut fédération, fédération bii dañuy wut ay membres yoo xam ne ñoo coordonné fédération bi. Parce que sëñ Moustapha mii bu dee fekkee ne mooy jëwriñ ci, dafa war a am keneen koo xam ne mooy coordonné fédération bi. Kooku ab taalibe la war a doon ni nun, ni nun. Warta doon sax doomi sëñ bi wala rakki sëñ bi, waru cee doon kenn.
Il faut ñu jéem a xool beneen façon.
Kenn, parce que ñoom suñuy jëwriñ lañ. Sëñ bi nee na leen ñëw nañ na nun noo war a jëf. Kon nun ñu war a jëf, mboolem mbooloo moom di liggéey ci suñ biir la war a nekk. Kon nun ñëpp dañ cee war a jàpp, góorgóorlu ci, ca dagaase diggante fédération ak daayira. Nun ñii bu ma demee, li ko tàmbalee kii bee ma suragee ma dëkk ba may dem ca forage ca kër gaa yi sant Sarr, danaa ne leen yaar ngeen di man, dem leen di dem ci daayira boole wala ngeen berub daayira. Bu ñu bindatee fédération bi, bind seen tur, ngeen di tege fii. Bu ñu leen woo coordination bi, membre yi dem fekk leen ca kër sëñ bi. Waaye daayira moom nii ñu koy doxale moom, buñ ko dee doxale daanu soxla lu dul mën a faj. Nan góorgóorlu, ngeen baal ma àq nag, lu ci dëng ci man la. Wax dëgg Yàlla, maa ngi jéggulu bu baax a baax a baax, ndax man dama mënta wax ci aw mbooloo.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Barke Cheikh Modou Kara Sylla. Ñoo ñaan ci mbooloo mi kenn ku nekk na wax na Cheikh Modou Kara Sylla yàlla na fi yàgg te wér. Ba li mu bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa mu liggéey ko ni mu ko bëgg, dañu ànd koog moom. Barke Maam Thierno Ibra Faty. Kon mbokk taalibe ñu ngi leen nuyu di leen siyaare. Wax ji xam naa du gudd ndax dafa guddi. Waaye mbir moom dafay mel ni boo koy doog a tàmbali, xëy na yoon wi dana xaw a métti. Waaye daayira moom ak fédération mënu noo bokk. Ba nun bokk boolewuñ ko. Ndax dañoo am bis yu ñuy woote réunion di dajale suñuy addiye. Teew dañoo ber fédération bi fële. La 20 nag ak la 5 dañ koy daje. Fédération bi ak daayira bu ñu leen booleeti. Ndax la 20 moom ñun dañ ciy réunion bët bu set. La 20 bu ñu dañ ciy réunion. Bu ñu ko boolee ak fédération bi day indi ay kii. Ndax mun ñoo ne lijjanti fii, ñu bëgg ñoo noppiloo, bëgg ñoo bàyyiloo lu ñuy def, day xaw a doy waar. Kon nañu seet bis yi ñu koy décharger, ñu bañ a ànd. Su xam ne fédération bi rek moom loolu, bu ñëwee ñu defe ko noonu, bu suñu daara ñëwee ñu defe ko noonu. Loolu moom, bu ko defee yaakaar naa mooy ëpp solution. Maanaam li ma gis ci àll bi tam, daayira moom comme am nañu ay lu mat 50 daayira, waaye daayira yi dañoo taxawagul. Dañoo ko tudd ay daayira waaye taxawagul. Ndax bu fekkee ne barab boo fa demee ñoom xamuñ lu fédération bi dox. Mel ne suñu dem keroog bi daa mel ne am na foo xam ne fii ñoom yombuloon nañ li daayira bi, li fédération bi doxee. Waaye mel ne dox bi am na solo, ndax gis naa ci ñoo xam ne dañuy wax dëgg Yàlla ba ñu fa demee li muy gàtt gàtt am na fi ñoo xam ne ñoo matal seen addiya. Am na fi ñoo xam ne tey ji bi ñëwee itam mel na ne ñoom yëg nañ soññe bi. Waaye li tax mbir mi mënut a dem, dañuy def bu ñu màggalee daaru pare rek kenn ku ne génn ci. Ñu bàyyi ba weer yu màggal gi teru, ñu fenn fa ñu dung dung fa jëm nag. Mbir mi dafa nekkul foofu.
Dañoo war màggale Daaru Musi ba pare, ñu daje fii xool nu ñu dugg ci nit ñi. Fu ñu dem fu ne taxawal xool kay njiit la ak membre yi fa la ñu bind ko ne nangami membre la am, diw mooy njiit la. Ñu xam ne foofu bu dee 10 junne fa am ñu xam ko, bu dee 20 junne fa am ñu xam ko, bu dee 10 junne, 30 junne fa am ñu xam ko. Waaye bu ñu toogee ba ne daayira sangam am na rek, daayira boobu demee ay fukki dafay dëkk, duñ mën a xam foofu nu mu demee. Mbir bi dañ koy saytu balaa màggal gee ñëw, mën a xam nu mu demee. Waaye fekk ñoo ngi toog rek naan màggal def weer rek ñu doog bëgg a doxit nii rek lay demee. Kon nañ koy waajal bu màggee jàll tey balaa am weer rek ñu commencé dox loolu. Nii ñu wooyee daayira yi nag ñëpp ñëw itam, buñ paree kenn ku ne ñu bindaat sa tur demaat fa nga dëkk ñu fekk la fa remercier la, xamal la liggéey bi yéen a ngi koy doxal. Daayira yi bu ngeen defee nii, weer wu dee ngeen def ñaar réunion wala ñetti réunion ci seen dëkk bi dajale fi, bu ko dee balaa màggal gee ñëw ngeen ñu dajale xaalis. Waaye fekkee ne waxuñ kenn dara, ñu toog ba màggal ñëw kenn ku ne dugg sa waa kër di la laaj itam, doon na ko laaj mën laa jox. Kon nañ ko waajal. Kon ñoo ngi nuyu bokk taalibe bi di leen siyaara, jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Moustapha mi nga xam ne moom moo fi doon leeruk sëriñ bi, di ñaan sun borom guddal fanam te wéral ay cëram, te Cheikh Modou Kara sun borom yàggal ko fi lool ci barke Cheikhul Khadim. Mu mel ni kàddu gi du mën a bari comme niñ ko waxee rek, liñ ciy soññee it du bari, dañ koy jiital nag ci suñu bopp. Mu mel ni ko ñëpp waxee rek, noonu rek la demee, ndax liggéey soo ci dee liggéey ay at te gisoo ci soppeeku, da ngaa war a xool na nga doon doxee nga jéem a soppi doxee neneen. Ndax ni may wax jamono ju nekk rek, nii nga xam ne noonu la ñuy doxee moom, su ni dee doxee li ñu bëgg danañ ko yéex a am. Ndax bàyyi ba màggalu Daaru di ñëw wala màggalu Tuubaa, ñu dajale nit ñi, dajale li ñu am, lekk ko mu jeex, ñu dem toog xaaraat beneen màggal, liñ bëgg ci kër sëñ bi duñ ko mën a gaaw am. Te kër sëriñ bu fi jag bu nekk taalibe yaa ko jagal. Niñ koy jagale mooy la nga xam ne nii moom la ñuy dajale. Lu ñu war a defar ci kër sëñ bi ci lañ ko war a defar, lu ñu fi war a jënd ci matériel ci lañ ko war a jënde. Te loolu dafa laaj aw doxin, ndax maanaam fédération bu taxawee warut a nekk événement ba événement. War nañ jamono juñ toll ñuy woote di def ay réunion, di soññu daayira yi, kenn ku ci nekk ñu lay wax ni nga xam ne nii noonu lañ bëggee mbir mi doxe. Jëwriñ yi tamit di soññu daayira yi, bu ko defee ñu mën a am fond, ndax buñ dee liggéey te amuñu fond tamit liñ bëgg duñ ko mën. Kon faw ñu am fond. Fond bi nag liñ koy mën a may mooy bañ a yem ci màggal yi rek. Kenn ku nekk li nga xam ne ñu seet àddiya joo xam ne nii ci daayira yi, daayira bu nekk lii ngay génne. Suñ ko waxee nag léegi ki nga xam ne moom moo nekk njiitu daayira ba, moom mooy xam na muy def ak ay membre am ba loolu mën a génn, lu cay des ci moom di fa des. Su ko defee fédération bi moom li nga xam ne moom lay laajte ñu di ko ko jox, loolu ci lay mën a organiser liy jëm ci màggal yi ak li nga xam ne nii moom la ñuy mën di defee liggéey yi nga xam ne moom la ñu war a def ci kër sëñ bi, wala lu ñu war a mën a jënde matériel. Ndax tamit kër goo fi dem fi mu nekk nii, matériel yi ñuy soxla woo yëpp lu ci ëpp am nañ ko, luyeetuñ ko. Mais nag boo bëggee li ngay dajale, saa boo ko dajalee li nga luyee ko ay bagage, li nga lekk ko mu jeex, li nga bëgg a def ci kër sëñ bi doo ko def. Kon soññee boobu lañ amoon luñ ciy soññee, tey wax ne bu màggal yi jàllatee rek bu ñu taxaw, ki nga xam ne nii moom mooy jëwriñ ji na woote ñu ñëw. Suñ ñëwee xool na nga xam ne nii moom mooy doxal liggéey bi, ñu waxtaane loolu. Kenn ku ci nekk boo àggee ci sa mbooloo wax leen la nga xam ne nii moom ngeen bëgg ñu doxee, ñu góorgóorlu ci lanu man. Ndax li sëñ Saliou doon wax rek, ku tàmbaliwul doo àggale. Kon ku bëgg a àggale ku nekk da ngay tàmbali. Ni ngay tàmbalee nag mooy lii lañ bëgg, nii lañ ko bëggee. Kenn ku nekk am pas-pasum ne su jagul rek ci man la. Suñ ko defee rek, lépp luñ bëgg ci kër sëñ bi mën nañ koo am, lépp luñ bëgg ci suñ biir tamit mën nañ koo am. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ ci doon yëkkati. Ñu ngi tuubal ñëpp, di jéggulu ñëpp, di balu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di ñaan ci barke Serigne Touba lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci liggéey bi, Yàlla na ci suñu borom defal lu kawe suñu njortu, te Cheikh Modou Kara Sylla yàgg fi loolu te wér. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen baalu àq te di leen baal àq. Waa di soññu mbokku taalibe yi, di leen wax ne leen màggal gi le 2 la, ñëw na ba pare. Budget ren bi, comme ni ko sëñ Ousmane, sëñ Cheikh Diwane Ndiaye waxee, ñu ngi ko fixé ci 3 millions 500 mille. Te fii ñu toll nii ñu ngi ci ay 1 million 300 mille, te màggal gi li ci des bariwul. Kon kenn ku nekk xam na ne bis bi daanaka yegsi na, te liñ ci soxla li ci ëpp dañ koo war a génne laataa màggal gi jub. Kon ñuy ñaan képp koo xam ne nii taalibe nga wala soppe nga, na nga fexe ba saw sas na nga ko teel a matal. Ajjuma bii ñu jëm nag, incha Allah, danañ dajawaat. Képp koo xam ne nii saw sas matut, na nga ko jox sa jëwrin Bu fekkee yaay ñëwal sa bopp, na nga ko indaale. Kër sëñ Modou Kara Sylla, Touba Daaru Marnaan, fa la ñuy daje. Yéen président daayira yi nga xam ne nii da ngeen di xaar ba bisu màggal ga ngeen di ñëw ci taabal ji di verser, loolu daf ñuy indil saa su nekk gàllankoor. Kon ñu ngi leen di ñaan, képp koo xam ne nii yaa ngi dégg suñ kaddu, na nga ko jottali ñi nga xam ne nii seen sas ñëwagul. Kon président daayira yi, yéen itam ñu ngi leen di gën a soññ, àjjuma bii di ñëw na fekk seen xaalisu sas yi ngeen soññee ci te ngeen indaale ko, ndax bala bu ñuy dem ca màggal ga fekk suñu lépp niñ ko programme, mais ñu doxale ko noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Modou Kara Sylla, borom diwaan amul moroom. Maa ngi wax ci daayira waa Touba Ndindi, kër sëñ Fallu. Njiit li di góor du kura, ma ànd ko sëñ Libaas Diouf, ñu tudde ko sëñ Mapaate si, ma ànd ko sëñ Mun Njaay. Léegi ñu def njiit li sëñ, ñu def njiit li jigéen ñi sëñ Faat soxna Paati Fuy. Léegi nag maanaam ñu ngi woo waa képp ko ñuy dégg te féete Ndindi te bokk ci taalibe yi, ndax daayira bi ay soppee la ak i xarit ñoo fa daje ak taalibe yi, noonu lañ fa daje. Képp koo xam ne nii ne ñu yaa ngi féete Ndindi, ñu ngi lay tàllal loxo di la ñaan nga ñëw ci sees bi. Boo bëggee bindu ci daayira bi bokk ci, nga ñëw bokk ci.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen waa daayira Sëriñ Modou Kara Sylla, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Nuyu góor ñi, di nuyu jigéen, di nuyu ñëpp, di nuyu jëwriñ yi fi teew yëpp, di rafetlu tamit teewaay bi, di rafetlu tamit liggéey bi ni muy doxee. Maa ngi koy rafetlu bu baax, di ñaaxaat sama mbokku jigéen ñi. Ñun nañu gën a góorgóorlu, gën a ànd, gën a nekk benn, ndax man jàpp naa ne booy liggéey da ngay buñ bëggee liggéeyal sëñ bi dañuy boole suñuy xol muy benn. Te bu fekkente ni boolewuñ suñuy xol muy benn, buñ bëggee liggéeyal sëñ bi tamit du mën a sotti. Te it li ma leen di gën a soññe mooy kenn ku ci nekk boo xëyee di nga am soxla soo xam ne nii ci sama bopp laa koy tàmbalee. Bu dee natt la, di nga ko natt, boo ko nattul ñu alamaan la, te yaakaar naa alamaan jooju àddina rek la yem. Kon ñun la ñu war a def mooy lay yem àddina, nañ fexee rafetal lañ jëm ci suñu àllaaxira, ndax teg bii 700 rek la, yomb na. Bu dee laylatul xadar bi 1200 la. Te kenn ku ci ne boo xëyee wax jëlee naa loolu lépp, waaye crédit donc li nga ciy jënd xamoo nu muy toll. Kon war nañoo góorgóorlu balaa teg bee ñëwati ñu dajale yëpp ba mat ñu joxe. Xëy na sax naam ñi ngi góorgóorlu, waaye nañ gën a dolliwaat suñu góorgóorlu. Buñ jëmee ci wàllu màggal gayit, daaw maa ngi rafetlu liggéey bi ni mu doxee, ndax ànd nañoo ak yar, ànd ak teggin, liggéey rek te yàlla tax, ndax liggéey moo ñu yëkkati woon, liggéey nañ. Daaw yoruñu bat, yoruñu dara, coow amul ca waañ wa, dara amul ca waañ wa. Nañu defoon daaw nag ba mu rafet, ren tamit nañ def lu gën a raw loolu, nañ ko def ba mu rafet, te ñu yokk suñu taxawaay, tey na yokk suñu liggéey tamit. Loolu daal laa leen di sant sama mbokk jigéen ñi. Te it ñuy ñëw daayira, nañuy ñëw daayira, nañuy ñëw daayira, ndax xëy na loolu wax naa ko waxati ko, góor ñi ñooñu war di soññ, ndax góor gu ci nekk loolu ci góor ñi sax laay jëm man foofu ba pare. Góor gu ci nekk boo ne sa soxna fii bu fa dem du fa dem. Kon li nga xam ne moom la ñuy liggéeyal sëriñ bi, bu dem jotee boo ne sa soxna jugal dem daayira te caaxaanoo ci sëñ cee teg baat. Waaye koo wax mu ne bàyyi naa ko ca kër ga, nee naa ko nañ dem, nanguut a dem, man d'accorduma ci loolu. Ndax ku ci bëgg a def lu la neexut, boo ko nee bu ko def du ko def. Kon bu liggéey jotee boo ko nee jugal liggéeyal sëñ bi te caaxaanoo ci, dina dem liggéeyal sëñ bi. Waaye loolu lépp nag buñ ci góor ñi soññul, ñun ñuy jigéen ñi dañu xam ne nañu liggéeyal suñu bopp, ndax góor ñi kat ñu ngi ñuy nax, ndax ñi ngi liggéey, ndax heure bu daayira jotee nañ fi daje jël seen alal joxe, fu sëñ bi woote tamit ñu teew fa. Waaye ñun fu sëñ bi woote boo nee nañ dem nga ne ah tey de moom mënumaa ñàkk bañ a xëy, wala tey de moom damay dem béréb sàngam, te kenn ku nekk am na sa soxlay bopp, te soxlay bopp yi fii ci àdduna lay yem, loolu nañ ko dakkal te liggéeyal sëñ bi te yàlla tax. Nañu liggéey, ku liggéeyul doo jariñu de, kon nañu liggéey. Man daal maa ngi leen di ñaax sama mbokku jigéen ñu liggéey tey gën a góorgóorlu te yokkaat yar bi ak teggin yi, te ñu boole suñu bopp, ndax lu ñu def te boolewuñ suñu bopp it fii duñ fa dem. Ndax bu kenn ku nekk di xool ci sa morom dara, loo xool ci nit ngay gis, loo xool ci nit doo ko gis. Te it ab ànd moom buñ jaayante mukk, bu nu jaay man de ñaan naa leen, dama leen koy ñaan, bu ma defee lu du dëgg na ngeen ne ma li nga def du dëgg, su ma waxee lu du dëgg li ngeen ne ma li nga wax du dëgg. Ndax man xam naa ne sama kàddu neexul, maa ngi leen di jéggul nag yéen ñëpp, ndax ñu ma mën a jur doo nga fi nekk, te njiitu mii ma leen jiitu dama lu nekk dama koy wax, lu nekk dama leen koy def, te loolu lépp seetu leen ko ci man, gisu leen ko ci man. Kon yéen ñëpp maa ngi leen di balu àq, fu ma toll da ngeen ma baal àq yéen ñëpp. Tey di leen ñaaxaat ñu bokk liggéey, tey dajeeg ngërëmul Serigne Modou Kara Sylla, tey ñaan Serigne Modou Kara Sylla yàgg fi loolu te wér, ak mboolum njabootu borom diiwaan, Ak taalibe yëpp, góor ñi ak jigéen ñi ak ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, sant Sayxul Xadim, ñu ngi ñaanal jëwriñam ji ko toogee te mati ko sëkk, di ku nu war a roy ci taalibe ci lépp. Sunu borom kàttanal ko ba li mu yéene liggéeyal maamam ju tedd ja, mu defe ko nam ko bëggee, te lépp mu ànd kook taalibe yëpp. Loolu tamit la ñuy ñaanal ki nga xam ne amuñu lu dul moom, muy sunu lépp àdduna ak alaxira. Sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, muy Sëriñ Mouhamadou Kara Sylla. Lépp lu mu yéene liggéeyal way juróom wu tedd wa ak maamam ju baax ja, sunu borom kàttanal ko ba mu defe ko nu kawe njort te mu ànd kook mboolem taalibe yëpp. Ginnaaw loolu itam, kàddu yi daanaka mënoon naa ñàkk, ndax li fi ëppoon solo mbokk taalibe yi wax nan ko. Daanaka wax ji moom du passé soññee, waaye nag soññee dafa nekk loo xam ne ni mënta ñàkk, ndax alxuraan wax na ne nañuy fàttalante, ndeem fàttalante am na njariñ, te gii fàttali moom bokk na ci fàttali am njariñ, kon du mën a ñàkk. Kon ñi ngi soññi mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi, rawatina ñi nga xam ne ñoo bokk ci fédération bi, ñoo xam ne mbir a ngi nii moo xam ne nii liggéeyaluñ ko sëñ bi, waaye suñu bopp lañ koy liggéeyal. Amul kenn si ñun ku toog fii koo xam ne li ngay liggéeyal sëñ bee ko moom, déedéet. Ku nekk li ngay def sa compte lañ koy def, ëllëg yow ma xiyaam dana la ko fay, te fan la koy joxee da nga ko soxla lool. Kon ñoo xam ne rek lu waay def boppam, kenn defalul kenn dara, lu waay def boppam, te kin koy defal de am nag fay, te mën naa fay, te am na yéene ci ak njabootam wala ci njabootu ci Ahmadou Bamba gépp. Ku mel noonu nag, bu ñu ko Yàlla dénkee, lu nu war ci moom rek mooy ñu ci gën a góorgóorlu, ndaam ña nga sa woon sax, waaye ñu gën a yokk rek. Li Sëñ Saaliwu daan wax rek, li tax duma laaj joxe bi daa jiitu laaj bi, waaye taalibe Cheikh Ahmadou Kara moom positif moom lan feesa dell. Kon nag li leen di ñaanal rek mooy suñu borom kàttanal leen ba li ñu yéene seenub sëriñ ñu defe ko ne kawe njort. Waaw, la ta desin mooy màggal gi nga xam ne jublu nañ ci, doonte sunu liggéey yemul ci màggal gi dong, waaye ginnaaw màggal gi mu sës moom nan wax ci màggal gi rek. Liñ ci bëgg mooy lépp loo xam ni borom màggal gi santaane woon na ko ci màggal, mu aju ci bernde, ci yaatal, ci rafetal, ci jokk ak mbokk ak lépp lu ta aju, lépp lu koy taaral rek ñun taalibe yi la war. Kon nag nañ ci taxaw bu baax. Lan koy defee nag xam nañ ko ñun ñëpp, dara jiituwu ci doole, alal, xam-xam. Kon yooyu nag nga xam ne moo ci war a dem te ñun taalibe yi ñoo ko ci war a def, nañ ci góorgóorlu. Waruñoo bàyyi ba yegg sa bis ba nag ñu say jéem a def leneen. Ñuy góorgóorlu bu baax it ci addiya, ndax Sëriñ Tuubaa da ci wax lu am solo, nee na addiya mu ëpp doole sarax, ndax day fekk fu dara nekkul mu def ko fa, te bu ko fa defee ba pare da koy barkeel. Ndéem bëgg nañ nag fii suñu dara nekkul dara nekk fa, nañ góorgóorlu ci addiya ji. Kon ñi ngi jégalu bu baax kàddu yi. Daanaka li fi mat na wax lépp mbokki taalib yi jiit dañ ko wax. Lu ñu doon wax ba subaat ci soññee rek lay nekk. Soññee nag dafa nekk loo xam ne mënut a ñàkk, waaye ñu ngi jégalu ñëpp di ñaan suñu borom mi nga xam ne moo am kàttan. Taalibe Cheikh Modou Kara yi de am nañ positif lool. Kon nag Yàlla nañ leen defal tawfeex, boole leen ci milliardaires yi Serigne Modou Kara Sylla yi, ba li ñu yéenee liggéey lépp suñu borom defal leen ci lu kawe njort. Waaw, Yàlla bu kenn manqué liñ yittewoo lépp ci suñu biiru xol, Yàlla nañ ko suñu borom defal. Kon nag ñi ngi jégalu kàddu yi bu baax. Ñu bàyyi xel ne nag kàddu yu ñu doon yëkkati, ñu ngi ko yëkkatee ci jëwrin sama baay Serigne Modou Moustapha Sylla mi nga xam ne mooy président fédération bi. Kon ñun membre lañ ci woon rek boo xam ne nii mën ñu si woon a ñàkk sànni ay kàddu, waaye daanaka jër ko woon sax. Moom nag li ko tee teew fii dafa am liggéey boo xam ne nii Serigne Modou Kara Sylla moo ko doon liggéeyloo fee ca Daaru Muxti, muy liggéey boo xam ne Serigne Abbas Mbacke moo ko joxoon. Loolu moo ko tee teew, mi ngi ci yoon di ñëw sax, waaye ñi ngi jégalu kàddu yi bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Borom ba la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Rijalu laay waaw.
Baba la ilaha illallah, la ilaha illallah. Suma samba bayaba
Borom Megera.